Bi taxul.
Xaar maa ngi foofu. Non, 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 xaar ma ñëw. C'est-à-dire que bu fekkee nag da ngaa jógee 125 députés ñëw 82, effectivement c'est une défaite politique et électorale. Ça relève de soi. Mais man damay bañ ñu lëkkale élection législative, élection locale ak troisième mandat.
élection présidentielle,
Troisième mandat, li ko réglé mi ngi ci constitution bu Sénégal. Président Macky Sall d'abord, Macky Sall bi mu prêter serment 2012, fekk na booba ñu limité mandat yi à deux. Mu yëkkati loo xam ne dinaa respecter constitution bi, waat naa ne dinaa respecter constitution. Respecter constitution bi mooy mu bañ a wut ñetti mandat, parce que loolu moo newoon ci bi muy waat. Deux, bi ñuy def révision constitutionnelle 2016, mu am lu mu ci yokk, mooy nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, maanaam kenn nit mënul am lépp ñaari mandat. Xanaa Macky Sall moom nit la, du malaaka. Kon loolu wax jooju moom dugg na ci. Ñett, toog nañ ko mu dégg ay mu wax ak journaliste ci benn 31 décembre ni lii mooy sama mandat bu mujj su ma ko amee. Ñett, ñeent, bind na ci livre ne moom bu mandat bii nga xam ne mooy bii jeex 2024 mooy nekk mandat bu mujj. Ñeent yi ci lañ ko war a natte, rawatina ci nag li nekk ci constitution, parce que waxi président tiimul constitution bi, waaye nag constitution moom li mu wax tiim na waxi président de la République. Kon encore une fois, jàpp naa ne ñoo ñuy wax loolu, muy man su la ko mën doon, ñoom li ñuy wax du lu njëriñ Macky Sall. Et ce qui est bizarre nag mooy boo nee mënut am troisième mandat, mu dàq la, waaye boo nee mën naa am 10 000 mandat, duñu la wax dara. Parce que jàpp naa ne élection locale yi, législative yi pal am na ministre des Affaires étrangères Aïssata Tall Sall. Dégg nañ ko mu naan président dafa war a am mandat à vie, mais normalement defe naa dañ ko waroon a limoger même balaa élection yi jeex. Maintenant ku mel noonu, bu ñu ko dugalaat ci gouvernement bi, ah, day mel ni kon xëy na li mu doon wax neex na président. Mais li am solo rek, Ouzin, la question du troisième mandat, pour man, elle est réglée par la constitution du Sénégal. Et pour man, la constitution, ñun Sénégalais, li ñu war def mooy aar ko ba kenn ku ne ci réew mi, lu mu la joxut doo ko jël. Mu jeex tàkk.
D'accord, fi ñu daanelee waxtaan bi, gis nañ procureur de la République dafa autosaisir ci mbiri Oumar Diagne mi nga xamante ne moom mooy coordonnateur mafia kàcc kàcc, ci benn publication bu mu defoon ni lu naqari L'Observateur neex nañu teg si ab reetaan. Est-ce que loolu te L'Observateur porté wul plainte, est-ce que loolu jar na autosaisir ba muy dem ci ay mandat de dépôt?
Non, non, xam nga loolu ñu wax ne mafia kàcc kàcc moo ko def, c'est un attentat à la presse. Gis nga Ouzin, lu ne waras na ko fooy ci démocratie ba mu des presse. Moi je croyais que toute la presse sénégalaise dinañu ànd ak l'Obs, soutenir leen ci lu bon loolu leen mafia kàcc kàcc def.
Mais l'Obs porté wul.
Xaaral ma àggale rek. Non, non, soxlawu ko. Procureur soxlawul kenn di porter plainte pour muy autosaisir, parce que presse du affaire nit. Presse dafa bokk ci pilier d'une démocratie. D'abord même le fait ngay une union yi doon détourné, ñi ngi doon trompé ñi nga xam ne ñoo koy lire. Évidemment ñi am xam-xam xam nañ ne c'est des unes détournées, mais ñi nga xam ne xamuñu dara te nag ñoo ëpp ci réew mi, ñooñu affaire boobu mën na leen a yóbbaale. Kon encore une fois, évidemment métti na, dem kaso métti na. Procureur, li ma jàpp mooy li mu war a def, def na ko. Nañu def enquête ba xam ñan ñoo def loolu, xam lan moo tax ñu def daan yu ñu leen war a teg nag, ñu daan leen ko. Parce que nag quand même dafa yomb trop, yow ngay gone gu tuuti, xamoo dara, amoo benn jaar-jaar, jël ay parce que ob su neexu la ngay maanaam parce que ngay détourner ay unam, maanaam yàq deram, parce que Soleil neexu la, parce que Le Quotidien neexu la, parce que boo xoolee dañoo tànn yi ñi ñu koy def. Ça c'est inacceptable et je crois que ça doit être la dernière fois. Un de deux mooy ñoom mafia kàcc kàcc, Pastef la ñuy liggéeyal. Je crois que Ousmane Sonko waroon naa yëkkati kàddoom pour ñaawlu loolu ñuy def, mais nag xëy na du ko def parce que moom ñoom.
Mais mafia kàcc kàcc, saa su ne boo leen laajee, dañu naan ci biir am na ñu nekk Pastef, am na ñoo xamante ni bokkuñu Pastef.
Dama ne Ouzin, ñun xam nañ ci réew mi lañ dëkk nag, quand même am na fu ñu jaar. Ñun xam nañ ñoom ñan lañ ak kan la ñuy liggéeyal. Mais li ñuy def ñoom, bu fekkee loolu la ñu bëgg a tabaxee réew mi, ñu ngi nax waa Sénégal. Gis nga, am réew kenn du ko tabax ci fen, ay nguur kenn du ko taxaw tabax ci xeex ci fen. Da ngay xeex nit ci dëgg. C'est pourquoi li may wax mooy waa Ousmane Sonko, li mu war a jàngali goneem mooy ñu am xam-xam, xam politique, ràññee te. Mais malheureusement boo gisee ñoom li ñu mën ñoom mooy saaga, saaga seen morom ndey, saaga seen morom baay. Ñu mel noonu, ku compter ci ñoom pour yaakaar da nga yorum réew, yaa ngi ci erreur de même boo demoon ba yor ko, doo ko liggéey. Parce que nag pour nga mën a liggéey réew, da nga war a am compagnon yu baax.
Mais Procureur nag, ñu bari dañ ni loolu, même bu dee ci benn côté ñii, xam nga démocratie la nekk, ñii jàpp nañu jar woon autosaisir, ñii jàpp nañu mbir mi jar woon ay mandat dépôt ak yooyu, ñeneen ñi jàpp ni ku wax lii wax la si des. Bëri na fi ay mbir yoo xamante ni jaroon na procureur de la mu bàyyi mu sedd.
Waaw, xam nga Ouzin, doo procureur, yow journaliste nga. Damaa jàpp ne yow li la waroon, li la gënoon war yow mooy ñu sentir la ci côté Observateur.
presse.
Parce que ce qu'ils ont fait là, mën nañu la ko def ëllëg, ah. Et ça c'est pas normal.
C'est-à-dire que toog sab salle jël ay journal, parce que quand même vous savez que nu mu tuddati, comment il s'appelle, l'identité infographique d'un journal, mais c'est du travail sérieux. Nit def ko pare nga di ko détourner. Je crois que vraiment c'est inacceptable. D'ailleurs boo xoolee ne léegi soppi nañ, bàyyi nañ l'Obs, dañuy bind OPS, maanaam OPS, di wax waxu dof. Bon, maintenant nag li nga xam ne man moom laa ci retenir rek di dem toujours, damay wax ne c'est-à-dire que xëy na ñoom li ñu tudd ci wolof, parti bi wolof mooy Pastef, mooy nit ku am pas-pas, nit ku am ku wér. Waaye jàpp naa ni ñuy doxale moom, nit ku am pas-pas du doxale noonu. Nit ku am pas-pas du fen. Nit ku am pas-pas du sos. Nit ku am pas-pas du teg tuuma nit goo xam ne du dëgg. Et malheureusement ñoom noonu la ñuy doxale. Je crois que man su ma sañoon, bu fekkee waa Pastef dañoo bëgg ay jeunes politiciens yu baax, dañ leen a war a yar, jàngal leen ñuy wax dëgg, jàngal leen ñu bàyyi fen, jàngal leen ñu bàyyi sos ak tooñ. Parce que fen ak tooñ moom kenn mënu ci tabaxum réew. Et malheureusement ñoom mel na ne loolu moo leen moom la ñu jàngal seen
Alors nekkul quand même aussi tamit lu ñuy rafetlu, parce que nekkul yoon, ah dañu naan détournement des unes li nga xamante l'Observateur, ndax Papito Kara suñu confrère boobu sax moom jamono ji ñuy wax moom tamit dañ ko daaj mandat dépôt. Nekkul en aucun cas lu rafet quand même, parce que nit ki, comme ni nga ko waxee, nit ki jël temps am guddi, parce que l'Obs souvent bokk na si journal yi nga xam ne dañ koy bàyyi xel bu baax a baax fii ci réew mi. Au delà de ça tamit ñoom seen liggéey boo xoolee guddi la, dañuy jël seen temps defar seen une, bind ca lañ say bind, nga xëy bëccëg gi daal di koy truqué, bind ca la la neex. Loolu moom buñ la ci tegee loxo, donc ci benn côté yaa tooñ. Mais fi nga xamante nag bëgguñu ci yoon wax, mais foog ñu cof ci Marème Faye Sall. Dañu gis benn vidéo, benn waaye di wax ak moom, di ko wax waxu Podor, Marème Faye Sall di ko dee. Bi mu ko dee, ñi capté vidéo, comme réew mi rek ni muy doxee, ñu capté vidéo bi indi ci débat. Débat boobu ñenn ñi jar na ko, ñenn ñi jaruñu ko, ñenn ñi dafa xaw a manqué classe, ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que ñenn ñi non moom oyofam ni mu mel noonu lay dundee. Yow mi nga xamante ni yàgg nga xamante moom sa xarit la d'ailleurs, naka ngay tontu ci loolu?
Bon, écoute, d'abord man par débat yooyu bëgguma ci dugg. Li ma xam mooy moom dafa tànn woyof. Ni mu doon dundee bi mu nekk première dame, noonu lay dundee ba léegi. Moom loolu la tànn. Boo gisee coow li bari mooy Sénégal yi dafa bëgg kilifa gu ko xeeb. Ñaari nit ki boo ko rawee rek, boo bëggee boo wàccee ba tolloog moom mu xeeb la. Loolu dafa am ci sunu jikko. Maanaam dañu bëgg kilifa goo xam ne day toog ca kaw, nga toog ci suuf di nërëm nërëm yi. Boo amee nag koo xam daa doon kilifa ba pare wàcc ci suuf, man nga am da ko Sénégal da lay xeeb boo deful ndànk. Bi gis mooy benn mooy moom kenn falu ko. Première dame du poste bu ñuy fal nit. Doon jabaru président de la République, loolu ku ne mën na koo nekk. Kon encore une fois, tànn gi mu tànn ne moom dafa bëgg a woyof, di toog ci suuf, di yem ak wàcc ba tollu nit ñi. Damaa jàpp ni nit ñi ñoo war a nangu loolu, ne woyof googu mooy li ko gënal. Sénégal nag ñaare boo woyofee dañ la ciy bëgg a dimbali. Loolu mooy boo woyofee dañ lay xeeb, dañ la ciy xeebaale. Sëñ Saliou Mbacke dafa daan wax ne moom de woyof na lool, waaye nag bëggul ku ko ci xeeb. Gis nga kilifa gu woyof, boo bëggee xam nan lay mel, demal rek nga jéem a xool tuuti sëñ Saliou ni mu doon dundee, nekk xalifatu Xaadimu Rasuul. Te boo ko fekkee ci kër ga fa mu dëkk, ña muy nekkal moo ci gën a woyof yére, moo ci gën a modeste. Loolu nag ku ta dafa tànnoon loolu. Am na ñoo xam ne boo leen fekkee ci kër da nga xam ne ñii ñooy sëriñ si. Sëñ Saliou daw dunde noonu. Waaye nag am na ku ma sa wax ne ko woyof naa loolu, waaye bëggum ku ma ci dimbali. C'est-à-dire que nit ki bu fekkee daa bëgg a wàcc ba tolloo yow, bul ko xeeb. Sénégal nag maanaam dañoo bëgg kilifa gu nekk seen bopp, seenu jë, seenu yuur, tiim leen ca kaw, di leen xeeb. Ba tax ne boo wàccee ba tolloog ñoom rek, boo deful ndànk ñu yeb la. Mais je crois que loolu moom noonu la ko Yàlla bindee. Man bi ma koy xam booba jëkkëram nekkul président de la République. Dara soppiku ci diggante booba ak léegi nag. Waaye nag malheureusement Sénégal moom ñoo baaxoo, bu fekkee da ngay doon kilifa, boo wàccee ba tolloog ñoom rek ñu xeeb la. Loolu nag Sénégal dañoo yàgg, maanaam kilifa dafay yàgg xeeb ñi mu yilif. Moo tax boo nekkee kilifa nag te xeeboo nit ñi, ah nit ñi ñoom ginnaaw dañoo tàmm ñu di leen xeeb, dañuy yaakaar da nga ñàkk fay, dañu la ci bëgg a yebaale. Waaye nag li ma jàpp mooy nit ki moom bu bëggee woyof rek, nañ ko bàyyi mu woyof, waaye nag bu ko kenn dimbali ca woyof ga. Ay amul classe loolu, parce que dañu bëgg ku ne nongu nongu ci kaw, di takk or bu bari, di waxee bakkan wala baaraam am moom tànnut loolu. Te nag li ci des mooy ma jàpp ne ñiy wax yu mel noonu nañ xool ba xam ndax ñoom Marème ak seen ndey kan moo ci gën. Nañ xool ñoom Marème ak seen ndey kan moo ci ëpp, kan moo ci gën a kan moo ci gën a kan moo ci gën. Ci d'abord ci jaamu Yàllaam ak ci nit ñi. Encore une fois dama jàpp ne yooyu moom ay wax yu ñàkk fayda la. Malheureusement nag Sénégal moom ginnaaw nit ñi moom ku leen nax la ñuy wër, ku leen xeeb la ñuy wër, soo bëggee ba wàcc tolloog ñoom rek ñu yeb la. Et c'est dommage.
Kontaan nañ te nañ la fi waxtaan loolu lu yàgg sax, mais xam suñu père nga dañ laa sonal. Kontaan nañ bu baax a baax. Lan ngay daanele?
Waaw, d'abord mooy bon, santaat Yàlla rek. Ginnaaw élection yi moom dugg nañ ci ba génn ci. Li ngi jublu xëy na peut-être ci assemblée, mooy li ma jàpp mooy bu fekkee opposition bi am majorité, président na leen bàyyi ñu liggéey. Fekkee président am majorité aussi, nañ ko bàyyi mu liggéey. Autrement dit, li may dégg ñu ko for ay gouvernement d'union nationale, nañ ko teg fi suuf. Yooyu ay gouvernement de naxe national la. Li ma jàpp mooy li nga xam ne moo war président de la République fii ak mandat bi di jeex, mooy mu engager les vraies réformes du pays. Et man de, su ma doon sañoon, moom day ubbi les chantiers des états généraux du Sénégal dans les 553 communes du Sénégal, ñu laaj askan wi ban Sénégal lañ bëgg. Bu ko defee, xalaat yooyu bu ñu ko boolee ak li fi assise nationale jot a liggéey, ak li fi CNRI bu am ak président Amadou Mahtar Mbow jot a liggéey, ak commission bi nga xam ne moom le président professeur Moustapha Sourang jiite woon, ak réforme yi nga xam ne am na ay programme bu de réforme de la fonction publique et de l'administration, réforme de l'hôpital, réforme de l'école, de l'enseignement supérieur. Je crois que yu mel noonu yëpp, bu ñu ko boolee, war nañ ci mën a tëgg Sénégal gu bees, indi ci constitution bu bees, indi ci institution yu bees, indi ci école bu bees.